Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Dañu ñëw jàng leen ci revue de presse sportive. Ñu fàttali leen ne tey ji dimanche la fii ci réew mi moom dimanche li nga xamante ni mooy kayiti xibaar du ñu génn. Waaye ca bitim réew nag am na kayiti xibaar yoo xam ne moom jot na fay génn fële ca Angleterre ak ca Espagne. Rawatina ca Angleterre nag la ñu koy dooree. Tey jii nga ñu gis li nga xamante ne moo gën a fees foofu la ca kayiti xibaar yi, ci kayiti xibaar bu mel ne Daily Star wala boog sax lii di Manchester Evening News. Li ñu dal di xëy di fesal moo di li nga xamante ne mooy transferu Manchester United gi nga xam ne jamono bi ñu mën nañu wax ne ñu ngi yëngu bu baax a baax ci marché bi, gannaaw bi ñu indee kii di Casemiro ba noppi. Nee na Manchester am na ñetti joueurs yoo xamante ne fi mu ne nii ciblé nañ leen, ci ñooñu la ñu nekk, ñu ngi liggéey seen i mbir bu baax a baax ngir xool naka la ñuy def ba indi leen. Ñetti joueurs gannaaw bi ñu amee Casemiro ba noppi. Fi mu ne nii kay di xibaar bi nee na Manchester dépensé goom na lu toll ci 142 millions d'euros jamono yile. Waaye nag duñ cee yem, ndax ba fi ñu bëgg a tëjee marché bi mooy lum néew na dañuy dépensé lu toll ci 350 millions d'euros. Voilà, joueurs yi nga xam ne bëgg nañu leen yëpp, bu ñu leen signé ba noppi dina dem 350 millions d'euros. Fi mu ne nii nag li nga xamante ne mooy ñetti joueurs yi nga xam ne Manchester United fi mu ne nii ñoom la dal di dégg nga jublu ngir jéem a xool naka lay def ba indi leen, bokk na ci kii di Antony di joueur Ajax, ak ki nga xam ne mooy Frenkie de Jong bu Barcelone, ak ki ñuy wax Cody Gakpo nekk fële ca PSV Eindhoven. Mooy ñetti joueurs yoo xamante ni fi mu ne nii ci ñooñu la ñuy liggéey ngir gën jéem leen a indi. Te ki nga xamante ne mooy coach bi di Erik ten Hag moom daal dina joxe li nga xamante ne mooy feu vert, wax na joxe na li nga xamante ne mooy ndigalam ngir Manchester United dal di koy indil ñetti joueurs yooyu la. Comme ni leen ko waxee, Frenkie de Jong ci la bokk, Antony ci la bokk ak ki ñuy wax Cody Gakpo. Ñoom ñëpp bu ñuy xool daanaka ay joueurs lañu yoo xam ne Manchester jàgg na leen topp, mais fan yi faw ñu accélérer seen mbir ngir jéem a xool naka la ñuy def ba indi leen. Ki nga xamante ni nag mooy Antony moom, Daily Mirror ñëw na ci mbiram di xam le ne carrément moom yëkkati nay kàddu di wax ne moom fi mu ne nii ak desam ci club boobu di Ajax mënatu koo dëggal kenn ne maanaam foofu lay des. Déedéet, moom fi mu ne nii day xool li nga xam ne moo gën ci moom, gën ci fameem, gën ci li nga xamante ne mooy ay partenaire am ak sax ci Ajax. Maanaam daal décision boo xam ne daal bu ñu ko jëlee kenn ci ñoom du ci gaañu. Nee na fi mu ne nii ci loolu la ñuy liggéey. Moom kii di Antony moo daal di gaaral kàddu yooyu la. Moom sax bokkul ci match bi nga xam ne Ajax am nañ ko ci weekend bi, ndax nag li ko waral nee nañu moom entraîné wul woon ak groupe bi ngir waajal li nga xamante ne mooy jongante yi ñu doon amal. Te loolu yëpp mu ngi aju ci dégg nga transfert bi nga xam ne moo ngi koy sàkku ci ñii di waa Ajax. Voilà, kon loolu mooy li gën a fees foofu la ci Angleterre. Bu dee nag ci Espagne, mën nañu xool kayiti xibaar yi foofu naka lañ fa xëyee. Marca moom dafa ñëw ci li nga xam ne mooy victoire bi nga xam ne Real Madrid am na ko. Neen Real de équipe bi mu teg démb équipe la boo xam ne day maanaam mën na dégg nga dóor ku nekk. Li nga xam ne noonu la ko daal di birale mooy kii di Luka Modric moo daal di bot li nga xamante ne mooy équipe bu Real Madrid bi. Voilà, ci match boo xam ne ñoom amoon nañ ko seen digganteeg Celta Vigo, dal di ciy génn ak ndam. Mu ngi wax ne ki nga xamante ni mooy Camavinga ak Tchouaméni, ñoom ñaar nag def nañu li nga xamante ne mooy performance yu am solo ci match boo xam ne mooy jël benn jongante gu Real Madrid joué sans Carlos Casemiro. Gannaaw Casemiro match bi ñu njëkk a joué, nee na Camavinga ak ki nga xam ne mooy Tchouaméni day joxe nañu performance yoo xam ne am na solo lool. Mu ngi xam ne ñamo jamono yi ñii di Atlético de Madrid ñu ngi war a joué seen digganteeg ñii di waa Villarreal ci weekend bi ba tey. Waaye tam Real Sociedad war na joué seen digganteeg Barcelone. Loolu tam yeneen match la yoo xam ne Marca dal dina koy dégg nga bind ci xët wu njëkk wi ne yooyu ñoo ngi koy xaar ci weekend bi. Gannaaw loolu nag AS moom dafa dal di ñëw ba tey ci li nga xamante ni mooy victoire Real Madrid boobule. Nee na ki nga xamante ni de mooy Casemiro wuute na njël benn jonganteem ak Real Madrid. Waaye ci kaw loolu de Modric moom dal dinay boot équipe bi. Mu ne Modric moo dal di porter équipe bu Real Madrid bi di nga dal di ci génne 4 buts à 1, mooy 4 bal ci 1. Mu ne jamono yi ñuy waxee ak yéen, Real Madrid moo nekk leader ci li nga xamante ne mooy tableau championnat bu Espagne ci jamono yi ñuy waxee ak yéen, en attendant yeneen jongante yi ñu koy joué ci dimanche ji. Mu ngi xam ne Unai Emery dina dajeek li nga xamante ne mooy bête noire am te mooy Atlético de Madrid, mooy Villarreal seen diggante Atlético de Madrid. Waaye tam mu ngi xam ne Barcelone moom tam dina dem jouer ji ci li nga xamante ni mooy terrain wu Real Sociedad sans ki nga xamante ni dégg nga mooy kii di Koundé. Voilà, maanaam Koundé ak bokkam ci match boobu nee na wóorul. Loolu la dal di xamle, maanaam Barça dina jouer ji ci Real Sociedad te amul benn kóolute ci ndax kii di Koundé dana bokk ci jongante googu, ndax ba fii ñuy waxee inscrire guñ ko. Loolu tam ñii di AS dal dinañu koy indi. Bu dee nag kayit xibaar bii di Dario Sport moom nag dafa dal di indi li nga xamante ne moo aju ci Barcelone ak li nga xamante ni mooy victoire Real Madrid bi. Moom ñaar yëpp la indi. Ñëw na ci li nga xamante ne mooy ndam li nga xam ne Real am na ko seen digganteeg ñii di Celta Vigo ni ki démb. Waaye tam mu ngi xam ne Barcelone mu ngi dem wëri li nga xamante ne mooy premier victoire am de la saison gannaaw bi ñu dooree championnat bi ak léegi. Nee na Barcelone mu ngi dem daal ngir chargé ji li nga xamante ni mooy njëlbeenu dégg nga victoire am ci terrain wu Athlétique, ci terrain wu Real Sociedad sans Sergio Busquets. Nag nee na match la boo xam ne Busquets du ci bokk.
Barça war a wëri li nga xamante ne mooy njëlbéen victoire am. Ba tey mu ngi xam ne Barcelone fi mu ne nii mu ngi liggéey bu baax a baax ngir inscrire ki nga xamante ne mooy Jules Koundé. Ci loolu lay liggéey bu baax fi mu ne nii. Nee na Aubameyang joxe na li nga xamante ne mooy accord am ñii di waa Chelsea. Voilà, loolu la wax. Aubameyang jox wax ne na Chelsea ok. Loolu nag moom kon mbir la moo xam ne mën nañu wax ne li ci des kon bareetul. Nee na Memphis Depay amaana dina dal di dem foofu la nga xam ne mooy ci Juventus ci bésu tey bi. Loolu itam ñii di Sport dal dinañ koy indi. Nee na Umtiti dal dinañ koy able fële nga xam ne moo ca Lecce ca Italie. Loolu itam ñii di Sport indi nañ ko. Bu dee Mundo Deportivo moom itam daanaka mën nañu wax ne ci côté yooyu la ñëw. Mu ngi xam ne day jamono bi Barcelone gannaaw mbettel gi nga xam ne amoon na ko seen diggante ak Rayo Vallecano weekend passé, nee na tey jii de dina fexe ngir dégg nga dóor Real Sociedad ngir am li nga xamante ne mooy njël benn victoire am ci match boo xam ne du yomb benn yoon, ndax terrain Real Sociedad lañ koy footballé. Ci kaw loolu itam mu ngi xam ne li nga xamante ni mooy ci jongante tey googu, Barcelone am na fii ba 18h ci ngoon ngir war a mën a inscrire ki nga xamante ni dégg nga mooy Jules Koundé. 18h nag buñ ko waxee ca Espagne la, maanaam xëy na mooy doon fii booru 16h. Voilà, maanaam fii ba 16h daal Barcelone am nañu ko ngir war a inscrire ki nga xamante ne mooy Jules Koundé, su fekkente ne bëgg nañ mu jouer ci li nga xamante ni mooy match boobule. Fi mu ne nii nag ba fii ñuy waxee loolu dara sotteegu ci, comme ni ko kayiti xibaar dal di bërale, faw ñu wàññi masse salariale bi ngir war ko mën a inscrire, te Barça ñoo ngi ciy liggéey. Xëy na fileeg bëccëg loolu amaan na mu sotti. Ba tey mu ngi wax ne li nga xamante ne mooy combat séq war na am tey, ñaari séq war nañoo xeex tey, muy Atlético de Madrid ak ñi di waa Villarreal. Nee na loolu tam match la bu rëy boo xam ne ñu ngi koy xaar ci weekend bile. Ñu jeexalee ko ak li nga xamante ni mooy kayiti xibaar bi di Super. Super nag moom dafa ñëw ci li nga xam ne moo xew foofu la ci Valence, nga xam ne tey ji dafa war a jouer seen digganteeg Athletic Club Bilbao. Nee na Valence dina jouer ji li nga xamante ne mooy jogante googu seen digganteeg Bilbao sans recrue. Voilà, amuñu benn joueur bu bees boo xam ne ñoom Valence am nañu ko ci li nga xamante ne mooy jogante googu. Waaye nag kii di Gattuso dina récupérer ki nga xamante ne mooy Gabriel Paulista, kon moom tam dellu si waat na. Noonu la ko kayiti xibaar bërile. Ba tey mu ngi xam le ne kii di Gattuso xam na dal dinay wax ne li nga xamante ni mooy équipe bi soxla nañu loo toll ci ñaar jàpp ñett ci ay renfort. Nee na club bi ñoom xam nañu ne ñun soxla nañu ñaar jàpp ñett ci ay renfort, kon Valence fu ñu jaar ñoom tam dinañu indi ay renfort. Waaye daal tey ji seen match boobu dinañu ko jouer sans joueur bu bees. Unai Emery nee na tey ji dina uti li nga xamante ni mooy premier victoire am contre ki nga xamante ne mooy Diego Simeone. Foofu nag jongante lay go doon goo xam ne du yomb benn yoon. Voilà, Villarreal ak ñii di waa Atlético de Madrid. Yaakaar naa loolu lañ fi amoon ci kayiti xibaar. Ñu fàttali leen ne dimanche yi journal yu bëree bëri duñu génn, rawatina sax fii ci réew mi. Loolu mooy li nga xam ne kon jotoon nañ ko fii am comme dégg nga yenn ci kayiti xibaar. Continue leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.